Ne leen Mustafa xayrul anbiya, sama waaja du ñi nabi te duñu moom. Giru gir ñaa ngay nelaw xayrul anbiya. Way leen Mustafa xayrul anbiya, sama waaja du ñi yonen te duñu moom. Sama waaja du ñi yonen te duñu moom. Giru gir ñaa ngay nelaw xayrul anbiya. Rumtu salaata wa salaam yonent bi min malikil mulki salaam. Rumtu salaata wa salaam yonent bi min malikil mulki salaam. Alayka ya xus bi yadi ya sayyidi ya man lahu siyaadatu yow yonen, ya man lahu baraatu, ya man lahu safaatu, xus bi yadi ya
seydi.
Fal damu meni sayyi'aat yenent bi anta muqiilul xasaraat musaxiixul xaalaat xus bi yadi ya
seydi.
Ya maaxi ya Muhammad ya kaafi ya Muhammad ya maaxi ya Muhammad ya kaafi ya Muhammad ya safi ya Muhammad xus bi yadi ya
seydi.
Gën gi nga gën jaam du seenu xas,
La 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 la.
Yàlla la ko may ay xayrul wara ngën gi mindéef. Gën gi nga gën jaam
Seenu xas.
Lay lay la la.
Yàlla la ko may.
Ay xayrul wara ngën gi mindeef la.
Gën gi nga gën jaam ñi du seenu xaas yonent Yàlla moo la ko may, yaay xayrul anbiya, yaa alamal huda, ya badru tamaama, yow yonent xayru xalqulaaye, boo ñëwul mu ñaaw. Bàyyi fàttu Seynabu Roqiyatu Ummu Kalsum, ki la Yàlla taaral Seyduna Muhammad, li mu taaroo ci kanam ga Seyduna Muhammad noona la taaroo ca bind ba moom Seyduna Muhammad. Waaye ndeke li kanam gay taaro jëmm jaa jikko jaa ko gën a taaru moom yent Yàlla Muhammad. Moo tax saa'ir ba naan wa ajmalu minka lam taraqatu ayni yonneen wa akmalu minka lam talidi nisaaw. Sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, sangi ba ca Madina, Seyduna Muhammad. Aïcha nee na ko yow sama borom kër bi Muhammad, sa kanam taaru na, sa jëmm taaru na, waaye ndeke taar boobee li muy baax baax sa jikko jaa ko gën a taaru, looloo ma neex. Nee na ko xulixta mubarra'an min kulli aybin yonneen ka annaka xad xulixta kama tashaaw. Jikkoom ja ku fi baax moom nga way, jikkoom ja ku fi baax moom nga joxoñ, jikkoom ja ku fi baax moom nga kañ. Ba ko Yàlla ne wa innaka la ala xuluqin azim, ku sell kawe nga jikko yow Sayyiduna Muhammad. Lool ca la seex na Seex Saad bu sukkandiku, doomi seexina Seex Muhammad Faadal, bàyyi Seex Taalibu yaag si daa teeg bu naan naag adrameeg si di buya Seex al Xalifa maami Serif al wali Maane Njaay. Seex na Seex Saad bu nee na maamam, sama maam ni biiram sete na la biteem sete, na biteem sete na la biiram sete, amul gàkk-gàkk moom Seyduna Muhammad. Seex na nee na sama maam sifaatuhu kazaatihi fil husni wa zaatuhu xat kàlla anhu zihni sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Serigne Touba ana lan nga wax ci jikko yi Seyduna Muhammad? Mu ne ko yow yonent bi huwa akmalul wara, yaa gën a màgg ci mbindeef yi xalqan ca bind ba, wa xulqan ca jikko jaa, wa mislu qatu lam yura walam yura fi siyami. Ñu ne Alaaji Maalik Bakki rek dara maan, ana lan nga wax ci jikko yi Seyduna Muhammad? Maodo nee na li gën a gàtt mooy jikko ju Yàlla gërëm, nabi jël na la ca gën. Ñu ne ko Maodo bindal, mu ne min kulli wasfin hamidin haza afdala tafdili rajaul baraya yawma mustami Mamadu Abdallahi. Sango sang yaange yeneen be xayruna Waaw
Mamadu Abdallahi. Sangu sang yaange
Mustafa Mamadu Abdallahi. Sango sang yaange yeneen bi mooy xayruna. Waaw
Sangu sang yaange
Ndeysaan Mamadu Abdallahi.
xayruna
Sangu sang yaange xayruna. Waaw
Sang yaange
yeneen bi
xayruna.
Bismillah ma jël way wi jëme ko ci jëmm ji moo waral sunu jëmm yee. Yàlla ko tànn na mu ko teg ko te sax du Faatu bayu faatu jooy muñ leen ma Rasulullah. Yàlla xel ma ñibbi Taayif ndax ni jaaya di yaay ñooñaa ko booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah. Yàlla yabal Jibril naan waxal ma alak leen, waaw mu balle leen.
Yàlla yebal Jibril waxal ma alak leen,
naan ko alak leen,
mu balle leen.
Yàlla yabal Jibril naan waxal ma alak leen, waaw mu baal leen layal leen.
Yàlla yebal Jibril
Ku sopp Yonent bi nel ni say baaraam ñu màgg Rasulullah. Saabay Rasulullah. Ababakar mooy sa dee, moo njëkk a jege gaañi Yonent bi, moo tax ba Yonent bi riñaane wét fa la bat Yàlla ko wétali. Sidina Omar bun Xattaab moo toj tax ba nodduloo Bilaal di Bilaal ne Mustafa génnal ñu dem, xanaa li nga woote du dëgg. Mu ni ko dëgg laa taam, génnal ñu dem ca kaw ca kanam. Usmaan a denc ñaari doomi Yonent, li tax ñu koy woowee Zil Nuur Aliyu Badara karamala wajota Moo dak
Ndeysaan. Waaw. noonu jine
alame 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 Badara maami sërif ye. Yàlla yabal Jibril naan waxal ma alak leen, waaw waaw mu baal leen leen.
Yàlla yebal Jibril Waxal ma alak
Sallallahu alayhi wa sallam. Ya habiballah, waaw waaw.
Mu balle
Sagi ba ci Madina wa kullu baytin
Ma alak leen, mu balle
in halal badin Sagi ba ci Madina wa kullu
Waxal ma alak leen,
halal badin doona xayril xalqi leen madul Mustafa taro Taaha ibnu Abdallah xayru Quraysh lu aynu naimi naimul ayni ru'yatuhu yawma taabuni taati زينة الختام من الكريم آتى واس الكريم إلى هذا الكريم فكنا خالص الكرم أمنت من كل مبلل يانا يا جبريل waxal ma alak leen, mu baleel leen.
Waxal ma alak
El Hadj.
Baye Cheikh, xam naa ne daal performance bi nga xam ne nii moom la Sunu doom ji wane foor na lool.
Festival Ya Salaam.
Moo tax festival bii nu dëgmal.
Lii kay couleur festival bi la ñu annoncé.
Ah, dëgg-dëgg moom daal foofu la teewee nag moom.
Te doyalu ñu de.
Xam naa daal gisuma mbuur gënu tabbi gënu war a tabbi. Ah, xam naa daal dëgg-dëgg ku fa dem da nga gis daal yu bees tax.
Mais doo ñu mayaat tuuti.
Moom la xale bi génne.
Bu wooyee doo bëgg mu jeex.
Billaay barke.
Gis naa sama papa monsieur le ministre yëngu Bouba Ndour.
وإن حل البدء به وجود دون خير الخلق كأدمه واو واو مبلل ليل سجب جمدنا وكل بيت وإن حل البدء وجوده دون خير الخلق كالآدم مدل مسلام مختار Lubu mi aynu naimi naimul ayni ruyato yawma tabuni tatfi dilatal idami ya habiballah yaa ne xawa yaa ne xakan yaa ne xajin
waxal ma alak
wa kullu baytin yàlla bani mi waaw waaw Seex na Seex Saadu nee na asbaxtu la budali min saa'iril arabi minal kaari min bila sababi xaraqtu baabakari min laasiri ya rasulallah ya rasulallah yonnen yonnen jaraway yonnen be subana ngën gi min def xamalu yàlla bëggul yow nabi la di def xayrul anbiya ñëwal ñu dem ndeysaan xamalu nabi bëggul ca jaam di def yaa jara topp yaa jara gëm yeneen ñëwal ñu dem.
Gën gi mi def lu mu ànd subhaana.
Limaamu Laay bayu Isaa Laay Sidi Ruwa Laay borom jàmm laay Ngoor ak Yoof ak Wakaam dañu am maami yawram di ko weddi wo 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 ñëwal ñu dem subhaana subhaana maami alwali maami alwali maami alwali fu ma tollu di la kañ di la jiin di la way ba dee ñëwal ñu dem ndeysaan ngeen gi mi ne
Macha Allah, lii nag mooy lii.